Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Gannaaw deal national bi, Karim Wade, Khalifa Sall, Idrissa Seck dañuy bokk ci élection présidentielle yii di 2024, waaye Ousmane Sonko du bokk ci élection yi.
Naby Vision.
Muy ay kàcc yu tooy xepp. May ñaan askan wi ngeen partagel ma vidéo bi le maximum ngir ñu mën a leeral askan wi li lëndëm seen bopp. Karim Meïssa Wade dañ ko fi tëj ci lu toll ci 6 ati kaso ak 138 milliards ya nga xam ne da ko war a fay askanu Sénégal, gannaaw ay luubal ya nga xam ne luubaloon na ko ci réew mi. Ñu xëy guddi, Macky Sall dugal ko avion ci conditions yi sénégalais yi xamul, yóbbu ko Qatar, mu tëdd ci ay hôtel yu féex, di lekk ay ginaaram. Musul wax ci jafe-jafe ak coono bi askanu Sénégal di jànkoonteel.
Naby Vision.
Musul wax askan wi Macky Sall di rey wala di jàpp di ci tëj. Kooku la ñu bëgg gëmloo tey ne dafa war a ñëw tey yor suñum réew. Keneen ki ci topp di Idrissa Seck, 21 milliards de francs CFA ci chantier Thiès yi. Ba tey jii nii furaas daldi xiddeew, alal jooju leeraluñ ko askan wi. Moonte de ay fenkat ñu ngi génn bëgg ñoo gëmloo ne dañ ko cee setaloon ba mu set wecc. Yéen askan wi, ma leen leeral ne Idrissa Seck, bañ koy jàpp di ko setal, ci atteinte à la sûreté de l'État la dëkkoon. Waaye ki ci topp di Khalifa Ababacar Sall, 1 milliard 83 milliards de francs CFA, 1 milliard 83 millions de francs CFA ci caisse d'avance bu Dakar. Ñu tëj ko ci 5 ati kaso ya nga xam ne tëdd ko. Ñu xëy bis, Macky Sall génnee ko, nekk da koo gracier ca moom nee na lu mu laajul.
Naby Vision.
Ñooñu tey la Macky Sall xëy ne lépp lu ngeen defoon baal naa leen ko, alalu Sénégal gi ngeen luubal baal naa leen ko. Waa may laaj, kuy maye da ngay maye loo moom wala lu sa baay moom? Lu sa baay moom sax amoo droit maye ko. Macky Sall la muy baale du alalam, du alalu baayam, alalu askanu Sénégal la. Kon du moom moo ko war a baale. Waaye dañoo yëgul li xew, yëguñu ne ñoom ci seen bopp sax Macky Sall da leen a teg dil, te incha Allahu rabbi lépp dafay leer. Waa ñu luubal alalu askan wi, Ousmane Sonko nekk ci réew mi liggéey 15 at, musul sàcc un franc ci alalu askan wi.
Naby Vision.
Ñu ne yoo yaay kooku tey du bokk ci ay élection, waaye ñi sàcc alalu réew mi ñoom mën nañoo bokk ci ay élection. Naam, loolu xel nangu ko. Yéen askanu Sénégal nag, ma leen di laaj: est-ce que da ngeen a war a toog di seetaan ñu jël seen ëllëg takkaat leen buumu jaam ci 50 ans yii di ñëw? Su ngeen ko nangoo rek, amul benn problème. Waaye li wér boo wóor mooy réew mi di Sénégal, ñii fi toog dañoo am yéene toog fi ba 2035, te teguñu ko ci lenn lu ay kàcc ak ay complot yu ñu nas jëmale ko ci askanu Sénégal.
Naby Vision.
Léegi nag ci yéen askan wi, yéen la des. Bu fekkee di ngeen toog di xoolaat ay sàcc di ñu jiite, yéen yéen a koy dund. Bu fekkee tamit da ngeen di décider ñu libre ba faaw, yéen yéen a koy dund. Ñu fanaan jàmm.